Mbokk yi ma baaxoo di ànd ak ci diwaan bu tedd bi di Almuqayda Ayatul Qur'aan yi. Tey noo ngi war a commencé bind bu am solo, te mooy katabtu fil baxri kitaaban yuxni xan xasawaatin min karimin muxni. Di wane rek bind yim doon bind ci géej ga moo dox digganteem téye jaasit di xarek ñoom, ndax mbind mi moo gën a foor jaasit ca ñoom. Moo tax mu waxaat feneen ne bu taxutoon mbind ma ma doon bind, ñoom ñëpp danañu dee, noon yi ma yóbboon ci géej gi ci feebaru mbas. Waaye dama xam ne Yàlla alal na sama seytaane, baxal ma lépp lu ma ko mos a def, moo tax ñoom ñëpp ma baxal leen. Sëriñ bi daa dem ba yàgg mu arrêté mbind mi, ak lu muy bëgg-bëgg mbind, xam ne ne bu bàyyiwut yenn xasid yi muy taal lu mel ni xul huwa, ñoom ñëpp danañu dee ci feebaru mbas, danañu indil ay jafe-jafe yoo xam ne duñ xam fu ñu koy waxee. Kon gis nga loolu rek am na yërmande góog ca ñoom. Waaw, koo xam ne bu la neexoon mbind mi rek ñoom ñëpp danañ dee ci feebaru mbas, nga xam ne boo toppee mbind mi di jëmee ci ñoom di ñaan sa boroom, xay woo ñaan mu kupp seen kaw, dañuy dee ca sansa, te doo jël benn jaasit wala feetal wala ngay woo ku lay jàppale, déedéet. Katabtu bind naa fil baxri ci biir géej gi kitaaban mbind moo xamee ne yux nii dana ma doyluloo an xasawaatin wëlis xare min karimin mu boye ko ci Yàlla muy aji tedd ji, muux ni tey aji doyluloo ku ko neex fa moom. Nee na bi ma nekkee ci biir géej gi bind naa xasaa i téere yu bari yoo xamee ne moo dox sama diggante xare. Su fekkee ne danaa jël jaasit wala may jël lu mel ni ay kënu ngir di défendre ku may bëgg a lor ci noon yi, nee na mbind mi moo ma doon défendral. Bind naa ci géej gi daal mbind moo xamee ne moo dox sama diggante xare ba soxlaatuma xare, te lépp Yàlla moo ma koy dikke, ma ngay bàyyi ko ci Yàlla muy aji tedd ji tey aji doon loo ko neexoom, lépp moo may sabaat ya. Amdaahu ahmada rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Amdaahu ay tagg yi may tagg ahmada Ahmad rasulillahi ka yonentub Yàlla bi, alayhi Yàlla na dollee julli ci moom, alayhi Yàlla na doole nekk ci moom yonentu boobu xayru salawatillahi ngën ci jullig Yàlla yi. Nafat dàq na jamiixama mboolem la nga xamee ne naxaani jubluwoon na ma min darar ci ay lor. Sala Yàlla julli alayhi ci moom Ahmad moomee man Yàlla mi nga xamee ne yi joodu dana tabe bi durar ci ay xiiwal, jam xu durratu kinnaay la ci xiiwal rek. Dina tagg gi may tagg Ahmad ki nga xam ne mooy ndaw lu Yàlla yónni ci mbooleem ay mbindeefam yépp, mu daal di julli ci yonent bi ngir fonk gi mu ko fonk te bëgg ko, mu ne Yàlla Yàlla julli julleem gi gën ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na tagg gi may tagg yonent bi nag mboolem lor yoo xamee ne jubluwoon na ma tagg yonent bi moo leen dàq, moo leen fàq. Kon gis nga ba tey mbind mi lay confirmer di wax ni lor yi sax mbind mi moo leen dàq. Lor yi ci boppam comme moo doon ab jaasit jum tiyoon, moo doon ay madafin ay kënoom. Yàlla na Yàlla julli ci yonent bi Yàlla mi nga xam ne dana tabe dana maye ay xéewal. Tasliimu man dolli sëlmalu ko nga xamee ne jàlla jomb na ani taadudi walis muy am limite, amul fu mu yem. Alal la si Yàlla na ko julli ci yonent bi nga xam ne xat jaada tabe na li ñeel ma bil madadi ci tëbbu xéewal yi. Nee na sëlmalug Yàlla mi nga xamee ne maanaam dafa jomb ñu naan Yàlla dafa am limite, fii nii la toll wala fii day dem ba yàgg ñi ne day jeex, fii lay am. Déedéet, Yàlla kooku du jeex mukk te amut fu mu yem mukk, ndax mooy ki fee sax te du faatu. Mu ne Yàlla na ko Yàlla julli ci yonent bi nga xamee ne mboolem xéewal yu ma defal saa bu jeexee rek mu daal di dolli ma. Xat jaadali bil maddi, yonent bi moo ma may te bu xéewal yi fu ma toll rek damay ànd koo xéewal, du ma ñàkk xéewal. Wa jaxtu jëmale naa ila nabi ci yonent bi xen demoon fa ña nga xamee ne kafar wit nañ Yàlla. Abkaara faydin ay xeeju yoo xam ne dañuy bëbb, mux jëlaatin yoo xam ne woy gàccal lañ di nafar ñeel kuréel ba muy noon ya. Dina jëmal naa ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ma nekkee fa ñama ko séqutoon te muy yéeféer ña weddi Yàlla. Jëmal naa ko ay xeej yi tagg yoo xam ne may ya ciy tukkee day bëbb ko saawaan, loo xamee ne kuréel bi lu ñuy bëri bëri doole, lu ñuy bëri bëri ay xéewal, lu ñuy bëri bëri xam-xam ak bëri plan, may yooyee may jëlee ci tagg yi du ko ci jëqee, may yooyu ñoom gàccal na leen. Moo tax mu jonte jëbale naa ila nabi ci yonent bi and man fa ña nga xamee ne kafaru dañoo weddi Yàlla, ab kaara fay din ay xeeji tagg yoo xamee de way bëbb lañ, maanaam xéewal yi cay joxe ko, mux jëlaatin ya cay beekoo ca xéewal ya way gàccal li nafar ñeel kuréel ba. Noonu yi ma yóbboon ci géej yëpp, li ma am yëpp ci tagg yonent bi ci laa ko amee, mujj gi dañoo mujj di ma ñeetaan. Wa joxtu jëbale naa lil Mustafa ca kañu tànn ka mas xana ay tagg yoo xamee ne yoox nii gis nga ba tey dana ma doylulu anil madaafi ay wëlis joñuwaay muy kënu ya bi fadalil mux nii ci ngëneelug Yàlla muy aji doyluloo ku ko neex moom la nag. Ñu ne jëbale naa ay tagg yu bari Jëmee ko ci Mustafa muy kañu tànn ga te mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg yoo xamee ni moo tax jëluma benn kënu. Loolu yëpp ngëneelug Yàlla mi nga xamee ne mooy xool jaam bu ko neex doyluloo ko fu moom ba du téye ngàndaay, du téye ay kënu, te dina mucc ay noonam. Ngëneelug Yàlla rek la. Kon loolu fadlu la, ngëneelug Yàlla defal la. Ku ànd ak say noon duma leen te téyewoo ngàndaay, loolu dëgg-dëgg ngëneelu Yàlla dugg na ci. Saaqa màng na ilee jëmee ci man allahu Yàlla bil muxtaari ca darajaay ko ñu tànn ka. Sala Yàlla na julli alayhi ci yonent bi. Màng na maa loo xamee ni is dara dana xeebloo Muxtaar yi li nga xam ne mooy sama tànn, li ma tànnal sama bopp. Nee na Yàlla màng na jëmee ci man ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla na Yàlla julli ci moom, moom yonent boobu. Dégg nga, Yàlla jox na ma loo xamee ne li ma tànnal sama bopp, li ma amal sama bopp, maanaam li ma Yàlla jox moo ko ëpp fuuf, xeebloo na ko. Dégg nga, maa isdara Muxtaar yi Muhammadun Muhammad sala Yàlla julli alayhi ci allahu Yàlla fi laali ànd koog ñoñ ña wa sax bi ak saxaabaam yi on waalaw ak koo xam ne méngoog naag yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na Muhammad Yàlla na Yàlla julli ci moom, moom yonent bi, julliwaale ci waa këram ak saxaabaam yi ak képp ku méngoog moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yuquudu dana womat lii jëmee ci man minal karim yi mu bàyyeekoo ci aji tedd ji te mooy Yàlla al akrimi ka gën a tedd. Maa rumtuhu lépp lu mu doon sàkku minhu ca moom, wa maalam armi ak loo xam ne taxul moonu jóg mooy sàkku mu ko woon. Nee na Yàlla muy aji tedd ji te gën a tedd. Nee na Yàlla moom ba lépp lu ma doon sàkku ca moom womat na ko jox ma ko, ak la nga xam ne sax sàkku mu ko woon ca moom da ko womataale jox ma ko. Sëriñ bi moom lam sàkkuwut sax Yàlla da koy jox, waaye Yàlla mooy fayee noonu. Léegi nit sàkku dara, bu la Yàlla di fay la nga sàkkuwut sax dala koy joxaale. Yàlla mel noonu. Taslima karimin salaatu wasalaamu Yàlla muy aji tedd alayhi Yàlla na ko dotti ci yonent bi sabba boo xam ne dana sotte ko fii kalkali sama biir xol faydan ay xéewal yuy bëbb ak i xam-xam ak leer wa surtout mujj naa xibbaa doon soppe bi Yàlla. Nee ne salaatu wasalaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dotti ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Yàlla muy aji tedd. Nga xam ne su ko defee jëmmi salaatu wasalaam googu day ànd koog leer ak i xam-xam yoo xam ne day tuuru ci sama biir xol di bëbb ko, di bëbb ko tuur, nga xam ne damay mujj doon ab soppe bi Yàlla. Ndax saa boo xamee ne xol ba ay xam-xam ci nekk ak leer rek day mujj doon soppeek boromam subhanahu wa taala. Aska salaatillahi gën kaa sell jullig Yàlla bi taslimin gu ànd koog sëlmal alal la ci Yàlla na ko julli ci yonent bi nga xamee ne minhu bàyyikoo na ca moom bihi ci barkeem taxlimi sama jàngale. Gën kaa sell jullig Yàlla gu ànd koog sëlmal, Yàlla na ko Yàlla julli ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ne jàngale gi may jàngale di taarif ay xasiida di xamal nit ñi seen mbiri diina ak ni ñu war a toppee sariyaatu. Dégg nga, loolu yépp dama donn yonent bi, mi ngi bàyyi ko ci yonent bi ci barkeem ci mbaaxam la ma ko Yàlla defale. Dégg nga, baana leer na naññ liy ñeel ma ne anal Mustafa ndaka ka ñu tànn ka afdalu man mada mooy ki ngën ci ñëwëy wa man xaana ak ñi teew waman ak koo xamee ne sax yub di dana feeñ asaman ci jamono yëpp. Nee na leer na ma naññ man Sëñ Tuubaa xaama yéen de, waaw, waaye yonent bi wóor na ma péng ne ku fi mos a jaar moo la gën. Jamono jii may wax ñi fi teew ñëpp moo leen gën, ñii ñëw sama gannaaw itam moo leen gën. Kon dàq na la wëy la teew lay ñëw yépp yonent bi saa moo leen gën. Taslima xandiyin dollik sëlmal ak woo dollik taral ak dollik wóolu Yàlla muy aji doylu ji xan sharikin wëlis kenn di ko bokkaale ngir doylu gi mu doylu ci boppam. Xale Yàlla na ko dollee sotti ci kaw yonent bi. Xan niitu doylu naa bi ca Yàlla an duqaani wëlis saxaar sa nekk ci biir gaal ya wa buróog ak gëlëm ya. Nee ne Yàlla na doole wàcc ci kaw yonent bi salaay salaam salaatu wasalaam Yàlla muy aji doylu ji nga xam ne dafa doylu ci boppam ba kenn du ko bokkaale ak dara. Ku dul Yàlla nag danga aajuhoo jëm ci mbindeef yi, moo tax lii la ñi am ku lay nirule di lu ko tëkkalee, waaye Yàlla moom niroowut ak kenn ndax dafa doylu ci boppam mën a taxawee boppam. Salaatu wasalaam moom nag Yàlla na ko Yàlla julli ci yonent bi. Yàlla moomee dégg nga gannaaw bu mu jullee ci yonent bi salaay salaam salaatu wasalaam moom doylu naa ci moom ba nga xam ne saxaar gi may yëg moo xam tux ak duqaan bu ñu ko waxee mën naa doon saxaar soo xam ne ci biir gaal lay nekk. Danañ ko wax yaaram yi dañ koy wax safinatu saatu duqaan yi, gaal goo xam ne day saxaar. Xam nga am na léeg-léeg nga dugg ci oto boo xam ne saa yow doo tux waaye da ngay gis nit ñi du tux rek. Léeg-léeg nga dugg ci gaal goo xam ne doo tux waaye da ngay gis nit ñi du tux. Xam nga loolu doyoon waar. Waaye sëriñ bi li tax mu doy waar moom xam ne gi mu xam ne kenn ku nekk am na ñaari malaaka yoo xamee ne ñi ngi koy wax raqib ak xatiid, te tux bi ngay tux mi ngi leen di xañ te mën nañ koo muñ. Moo tax fu mu mën a nekk ñuy tux da koy muñ, ndax day xam ne kon ñaari malaaka yi ñoo ko mën a muñ am laa comme moom. Ci géej gi defoon nañ ko ko boole ko duur ko ci benn boo xam ne jigéen ñi Tuxkat yi, naan sàngara yi. Waaye nee na damaa xam ne comme kenn ku nekk am na ñaari malaaka, raqib ak atiid, bii mu ngi sa loxoom ndeyjoor, bii mu ngi sa loxoom càmmoñ, loo def mu bind, te lii mu ngi leen di xeñ, comme mën nañ koo muñ, rawatina man suñu bopp mën naa ko muñ. Moo tax kan buroog itam dañ koy wax aljamalul makruub, gëlëm goo xamee ni maanaam du doon gëlëm goo xamee ni dañ koy waraki dóoraki nangam, gëlëm goo xam ne dañ koy faral di yeew, maanaam nga xam ne li ci ëpp boo ko fekkee day goor, kooku mooy mapruug. Dégg nga, dañ koy wax aljamalul mapruug. Moo tax man dafa wax na rek gaal gi mu ko dugal, saxaar seeg gëlëm yéeg yépp ñi nekk ci biir di tuur ndox yépp, nga xam ne dañ daan dugal gëlëm ci biir gaal yi. Ñoom tubaab bi ku ne xam na ko, loolu daan nañ ko jëflante, gëlëm gi di saw ak nangam ak yooyu yëpp, xeeti naqal sëñ bi rek lañ ci jublu. Waaye mu xam ne kon kenn ku nekk am na ñaari malaaka yoo xam ne loo def ñu bind ko, mu doylu ci Yàlla. Moo tax nag xaniitu doylu naa bii ci Yàlla an duqaan yi wali saxaar si ci nekk ci biir gaal gi, muy póon tuxub ci caaj yëpp. Moo tax ñu tuddee surtout duqaan yi mooy saxaar boo buroog ak gëlëm ya, mooy seen neefere yaag seen lépp loo xam ne xeeti saltin la, day won na rek lépp doylu na ci boroomam subhaanahu wa taala. Kon nga xam ne sëriñ bi daal du kenn, wallaay ndeysaan. Moo tax kuñ koy tëkkale ku ne lay tooñ nañ la, waaw, tooñ nañ la dëgg-dëgg, ndax bokkut ak kenn, moom foo ko mën a dugal mën na koo muñ. Te pourtant sama classe gi rek buñ duggoon ci oto, bu leen xetu póon nar a sonnal te am waaju jege ju leen jege di ko def, dañuy xuloog moom ba xeex ak moom, te loolu mënoon naa ñàkk. Dañuy xuloog moom ba xeex ak moom, te loolu mënoon naa ñàkk. Waaye sëriñ bi nag moom mën na koo muñ, waaw, mën na koo muñ ngir diggam ak boroom subhaanahu wa taala, ndax la ñuy def moom defut ko. Ah, moom boromam rek moo ko yitteel, ci moom rek lay doylu. Waaye la ñuy def moom kooku moom yoonam nekkul ci. Du tee nag danga leen ko tere, waaye buñ ko bàyyi itam du leen wax dara. Waaye wuteeg nag jamono ji nga xam ne xeex ak xuloo rek, saa yooyu xeex ak xuloo rek nga ciy dégg. Lastu ajuulu liltimaasil maxrifa nakiratan kuntu wa sirtu maxrifa. Lastu ajuulu déet may wëndiilu liltimaasil maxrifa ngir di wuti maxrifa, di sàkku ji maxrifa, nakiratan ngir ñàkk maxrifa. Nakira day tekki maanaam nëkkira, muy baat boo xamee ne dañ koo nëkkiraal, waaye nëkkira day tekki munkar, mooy daal koo xamee ni masala nit koo xam ne dafa ñëw te xàmmi xoo ko, qaala salaamun qawmun munkaroona. Waaw, day wane rek mosuma wëndeelu di dem benn dëkk di fa sàkku mahrifatu billahi ngir ñàkk mahrifa gi. Léegi nag mujj naa am mahrifa. Lastu ajulu déet may wëndeelu liltimaasil mahrifa di sàkku ji mahrifa nakiratan ngir ñàkk ko, waaw, ngir ñàkk ko rek wala ngir ñàkk koo xam, dégg nga, kuntu boo xamee ne nekkoon naa di ko def. Waaw, déedéet, amul benn jamono joo xam ne damaa toog ñàkk mahrifa di wëndeelu dem di ko sàkku ji. Wasirtu mujj naa mahrifa di aji xam Yàlla. Amul benn diir boo xamee ne mos naa toog ñàkk maxrifa naan dama koy wuti ji, déedéet, dama mujj fi ma nekk la ma Yàlla duyelee xam-xamu maxrifatu billahi, ñu xam-xam bi féete kaw muy xam-xamu xam Yàlla. Mu commencé nag di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di julli ci moom. Yaa Mustafa, woonaal yow ko ñu tànn ki, salaa Yàlla na julli alayka ci yow bi salaam gu ànd ko sëlmal. Man Yàlla mi nga xamee ne jaada tabee na lii ñeel ma bi ka ci sa daraja, dégg nga, wa fiika ak ci yow lan ulaamu tu lu benn yeddaange duutu topp. Yow mu ku ñu tànn ke yonent man Sëñ Tuubaa yow lay wax de. Yàlla julli ci yow julli gu ànd kook sëlmal. Yàlla mi ma may ci sa daraja ak ci yow ci sa jëmmi bopp ba nga xamee ne kenn duutu ma yeddati ci dara, ndax may na ma ci sa daraja lu mu mayut kenn, may na ma ci yow lu mu mayut kenn, ba kenn duutu ma yeddati. Mallaka nii moom doonu ma alxayu Yàlla muy aji dund ji, allazi aji dund ji nga xamee ne lay si ma du faatu bikka ci sa daraja la ma ko moom loo. Allazi loo xamee ne man am ma képp koo xamee ne jublu na duriya di ma lor si yu mit def na ko faat. Yàlla muy aji dund ji te du faatu mukk, moo ma jox ci sa daraja loo xamee ne ku jël ay lor di ko jëmale ci man, Yàlla moo lay faat ci sansa. Kon xasida gu foofu leem incha allah. Mu del waxaat ne tàmbaliwaat geneen xasida gu tudd laa ilaha illa huwa. Mu ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani, buur bay xiiwalaa kon bépp mbindéef ci àdduna, arrahiimi, buur bay aji yërëm ku ko soob ci àllaxira. Maa ngi tàmbali ci turu Yàlla, Yàlla muy xéewalaa kon bépp mbindéef ci àdduna tey aji yërëm ku ko soob ci àllaxira. Allahuma yow suñu borom, sëlli Yàlla nga julli Wasallim ak sëlmal wa baarik te dollik barke ala man ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ne aw xayta wax yu nga ilayhi jëmee ci moom suurata yi ñaari saar yi. Ñu ne ko mooy ban? Mu ne alfalaxi, suuratul falax, wan naasi ak suuratu naas. Kooku may kan? Mu ne sayidina, mooy sunu sang bi, wa mawlaana, tey sunu kilifa, al mutahiri, mooy aji laabal al adnaasi tërtër ya, Muhammadin, turam mooy Muhammad, mooy ku Yàlla sant léppam, wa alihi, jullil ci waa këram, wa sax bi ak saabaam ya, wa taabiheena ak woy topp ñëpp, maa loo xam ne suxtu dana màng ilaa xayri mu jëm ci kurun man, wa ilaa ak di jëm ci xayri maa suu ni lu dul la nga xamee ne dana ma naqari, aw yaquru ni wala mu di ma wor, kulla haasidin, bépp aji añaan ngay màng nag, wa kullu laaynin, ak bépp aji képp ku ñu rëbb ngay màng, wa taxbal te Yàlla na nga nangu, yaa man yow Yàlla mi nga xam ne laa ilaha amul benn buur bu yeew jaamu, jaamu ko du jur njëriñ, ñàkka jaamu ko du jur lor, ilaahu wa nder yow kott kott. Yàlla maa ngi dagaan ci yow nga julli ak sëlmal te dolli barke ci kaw yonent bi nga xamee ne yaa ko wax yu gannaaw ba nga xamee ne njabar nañ ko njabar gu métti ba njabar gi jàpp ko. Yàlla wàcce ñaari saar yi muy suuratul falaq ak naas, nga xam ne day muslu rek, Yàlla musal ko ci njabar googu. Bi mu ko jàngee itam njabar gi lu mu koy jàpp-jàpp mel na ne dara jotutut ko, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kooku mooy sunu sang bi di sunu kilifa, dégg nga, mooy ki nga xamee ne mooy kiy laabal tërtër yi, ku toqoog moom mu laabal la lépp luy xëy ci tilim tilimi xol ak tilim tilimi yaram lépp, sallallahu alayhi wa sallam dind ci. Turam mooy Muhammad, julliwaal ci waa këram ak saxaabaam yépp ak way topp ñëpp, taabi ay na taabiin yépp na nga julliwaal ci ñoom gannaaw bu nga jullee ci yonent bi ak waa këram ak saxaabaam yi. Kon yaatu na. Waaye nag julli goo xamee ne ci julli gi ci boppam képp ku may kañaane wala képp koo xam ne danga ko rëbb mu doon mbokkom seytaane, seytaane jiite leen, julli googu mooy màng mu moo leen di màng ñi daw jëm ci ku dul man, waaye moo leen di màng ñi daw jëm ci lu dul loo xamee ne buñ ko defee ci man mën na maa naqari, wala julli googu moo leen di màng ñi daw jëm ci feneen fu bokkut man loo xamee ne buñ ñëwee ci man mën nañ maa wor. Yàlla na nga nangu ñaan yow Yàlla mi nga xamee ne amul benn buur bu yeewoo jaamu, jaamu ko du jur jëriñ, ñàkk gaa jaamu ko du jur lor, ku dul yow Yàlla. Kon gis nga muy xasida gu am solo, incha allahu.
Mbokki Mafaatihul Bichri, ñu ngi leen di ñaan bala ngeen a àggale xasida googu ngeen abonné seen YouTube Ibrahima Dieng taalibe Borom Touba ngir gën a mën a yaatal liggéey bi ba mbokki taalibe yépp jot yi, incha allah. Bu leen fàttee bës ci kolos bi, bu ko defee bépp waxtaan woom seen dugal nañ ko ci seen YouTube rek ngeen mën cee jot, incha allah. Moo xam firi Mafaatihul Bichri la wala yenn ci diwaan yi yu demee ni diwaanu Fulkul Masoon, diwaanu Xuraaniyat yi ay yeneen ak yeneen, incha allah.
Xasida goog la tënkee laa ilaha illa huwa, mu jël lam gu njëkk gi ne liman wujuduhu talaasamal xidam kulliyati sharan wa jahran bil xidam ahtaytu sal baqaa'i wal muxaalafa kulliyati bihi bila muxaalafa ila lasi alqiyaamu bi nafsi wajab loo xayaati wa xabaani bil ajab. Kulliyati sama lépp man Sëñ Tuubaa istixraaxi la, lu Sëñ Tuubaa am rek nga xam ne boo ko tuddee tudd Sëñ Tuubaa, boo tuddee sëriñ bi tudd ko.